Bu ngeen di seetlu korité du ñu ko jullee ci jumaa wala jàkka bu ngànt amul, am déet? Dañ ne nañ ko jullee ci ndànd fay fay ci àll fay ci àll bi. Luy tax ñu jullee ko ci jàkk wala jumaa mooy muy ngelaw wala muy taw wala problème mu sécurité posé wu, comme ay Makka ak Madina, ay terrorisme genre, mooy tax ba léegi dañ koy jullee ca jumaa ja ak yooyu. Waaye li tax ñu tàmm ko mooy dama leen a laaj, dégg leen ma bu baax de, maanaam korité duñ ko jullee ci jàkk ji wala jumaa ji. Xam nga lu tax? Buñ ko jullee ci jàkk ji wala jumaa ji rek, xoola école ba buy def cérémonie de remise des diplômes, est-ce que ca classe la ñu dugg? Mbooloo ma xajuñ ca classe ya, faaw ca kuuru école ba lañ koy defee, am déet? Waaw kay. Léegi nag li tax nag korité duñ ko jullee ci bayaal bi, ñu koy jullee ci bayaal bi mook tabaski, ñaar yëpp diplôme la. Parce que bu dee koor bi jeex, ah, nga xam ne bi mu matee 30 fan wala 29 ci lañ matal, mooy ci lañu admis nag am bac. Mais da nga am bac mais joxaguñ la sa diplôme. Jour korité gi nag ci lañ la koy joxe. Moo tax ñu ne duñ la ko joxe ca classe ba, moo tax ñu ne buñ ko julee ci jàkk ji wala jumaa ji. La'allakum tattaquuna, taqwa ba diplôme bi moo tudd taqwa. Waaw, mais yeneen ya rahma ak maghfira ak yooyu ay diplôme intermédiaire lañu, mooy cycle yu njëkk ya. Waaw, fi may jeexalet, bu dee tabaski itam, lu tax ñu koy julee ca bayal ba, moom it taqwa lañ soxla di. Lu tax? Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Laylatul qadri nag lenn rek laa ciy wax, mooy xam naa du fi xaj loolu moom, dinañ bàyyi ba yeneen jamono. Waaw, xam naa thème la boo xam ne gën nañ koo yaatale faneen, ndax zikrullahi bi itam dafa neex te dañ ciy am yëg-yëg. Mais laylatul qadri moom lenn moo ci nekk, li Yàlla waxoon ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin wala inna kunna mursilina. Waaw, mu ne li ñu tuddee destin yi ci lañ koy waajale, kii gane àdduna ak kii génn ak kii tawat ak kii wér ak kii am ak kii ñàkk ak yooyu yëpp ci lañ koy waajale. Dafa mel na dafa amoon ku ñuy tuddee Chamunul Ghazi, ñuy liir téere yu mel ne Bustaanul Aarifin ak Durratun Nasihin, téere yu tasawufe yooyu xam nañ ko. Moom la Yàlla mayoon rek mu daan xare xare yu yaatu, bëccëg yi di naafila guddi yi. Def na ko lu mat 80 at. Bi mu ko defee, Yàlla dogal manoon na boppam ci kàttan ba nga xam ne benn ŋaamu gëléem la doon xaree. Nee nañ bu ko masaana tey wëndeelu nii rek dana rey mbooloo mu bëri, bu wëndeelu waatee na leen itam rey mbooloo mu bëri ci noonu Yàlla yi. Yàlla dogal buur bi mu jamonoon teeloon loolu jaaxal ko, muy wut ci moom pexe. Bi muy wut ci moom pexe nag, ci la xalaat nu muy def ba not ko. Mu daal di jaaxle ndax moom soxnaam moo ko piégé. Soxnaam da doon tëdd ak moom ba guddi. Soxnaam da doon tëdd ak moom ba guddi, mu jël li ñu tuddee ay buum daal di ko koy yeew ba mu dëgër. Moom Samoun mu daal di fudd rek mu dañ, ndax buur bee ko ko wax. Buur bi dane ko Samoun mi ngi ñuy bëgg a lakkal, rey na ci suñ dëkk bi ñu bëri, te buñ ko bàyyee léegi suñ dëkk bi jeex, te ñim rey ay noonu Yàlla lañ. Donc cheikh bi bu ko defee, fu ma tolloon ci Samoun, defe naa nee naa rey na ñu bëri. Cheikh bi kat dama am lañ ci bu ma sax te eggagul, mu bëgg maa jox beneen. Waaw, léegi bi nga xam ne Yàlla dogal na mu rey ñu bëri, buur bi woo soxna si ne ko dimbali ñoo Samoun, ndax xam naa ne yow rek yaa am ci moom pexe, ndax ni nga ko jegee. Soxna si nag xam na ne Samoun du ko ñuy yàpp, dafa bàyyi ba guddi mu yeew ko ak ay buum. Samoun tëdd ba mu yàgg, mu daal di fudd, ñu fuddoo buum yi daal di dagg. Waaw, ñaareelu guddi ga soxna si daal di ko yeew ak ay càllala, ay chaîne, mu daal di fudduwaat, chaîne ya dagg.
Léegi nag soxna si daal di jaaxle ne ko man de yow xaw ma lan moo man ci yow dara, koo xam ne tënga ay buum, faale woo ay chaîne, lu mën ci yow dara? Mu ne ko lenn rek moo mën ci man dara, muy sama karawu bopp bi. Moo tax gisoo kenn ku ne li la gën a jege moo lay, parce que buum yi daf ko sori, chaîne yi daf ko sori, mais karaw gi nag ci moom la bokk. Lu dañuy wax ne gorkatu garab bi dafa wutoon semmiñ muy weñ gi, gor-gor munu ci garab gi dara, mu daal di dem wuti njur, ndax njur gi moo jege garab, moo bàyyi ko ci garab, ba mu téye ca njur ga rek xàcc rek mu am puissance de frappe, affaire ba dal di dagg. Waaw, moo tax mu ne sama karaw gi moo man ci man dara, te karaw gi léttoon na ko ñeenti létt, mu daal di dagg bàyyi ko muy nelaw, mu dagg létt yi. Bi mu daggee létt yi, maanaam pour wax la ni jigéen dafa xaw a yéeme de, jigéen moom dafa xaw a yéeme lool, lu mënul ci góor. Am na sama benn xarit, dama ko wax, dama ree ba sonn, mu ne ma jigéen moo aay ci góor, moo aay ci moroomum jigéenam. Waaye jigéen ñi fi mu ne dañoo yeb góor ñi, waaye ragalante seen biir. Waaw, yeb nañ góor ñi lool, waaye ak ñoo, waaw, parce que xam nga góor moom du tàcc, góor itam du regeju. Waaw, loo def rek mu dékku noonu, mu encaissé. Waaye boo ko sekkee ak sa moroomu, ah, léeg-léeg ñu jox la dépense su, ah, ñu jox la 10 000 francs, ne la dépense bi 5000 la, doo indi dara, góor gi daan yàcc. Waaye bu dee sa moroomu jigéen, ab 100 francs sax doo ko ko deseel, ndax tàcc yaag rajo ji ya. Waaw, moo tax ñu ne jigéen moo aay ci góor, moo aay ci moroomu jigéenam. Waaja loolu moo ko daloon. Léegi dafa am benn bés muy waaji wër di jaay ab jaam, ne sama jaam bi de mën na liggéey, sawar na, lépp a ngi ci moom, waaye nag lenn moo ko yàq, rambaaj la. Waaw, bu nee sawar na, nangu naa liggéey, ñu ne ah, rambaaj gi de moo ko yàq. Am koo xam ne moom biñ ne ko sawar na, am na doole, nangu naa liggéey, waaye nag dafa rambaaj, mu ne ah, rambaaj du ci dara, comme sawar na, am na doole, moom ab jaam dañ koy jariñoo rek, kenn du jaxasoog moom.
Wa hammaazin massaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiim.
Waa kay, sëriñ bi nee na wala tuti kulla xallaafin mahin hammaazin mashaa'in binamiim mannaa'in lil xayri mu'tadin asiim. Waa, nee na Yàlla nee na booy wut xarit koo xam ne waat wax la ci ginnaaw dëgg ak naan ndox la yemale, bu ko def xarit. Koo xam ne itam day rambaaj, bu ko def xarit. Koo xam ne itam kum gis nga nar a def lu baax, bu la ci mënee génne, génne la ci, bu ko def xarit. Waaw, tabaarakallah. Léegi nag waaja moom nee na rambaaj gi du defoo, mu daal di jënd jaam bi. Bi mu jëndee jaam bi yóbbu kër ga, jaam bi nag bi muy soog a ñëw wane ni jikko ju baax, waaye dama daan dégg ci mag ñi ñu naan jikko du gën a yaan. Waaw, boo soppee jikko lu mu yàgg-yàgg sa jikko day feeñ. Mi ngi mel ne ngay soppi waxin, lu mu yàgg-yàgg sa waxiinu bopp day ñëw. Kenn ku ne am nga sa timbre vocalu bopp boo xam ne wut bokkoo koo kaneen. Waaw kay, ba muy nëbbu jikko nag, am benn bés, ah, jikko ji daal di koy gane, mu daal di jekki-jekki rek jege jabaru njaatige bi, jabaru sang bi, ne ko soxna si kaay. Mu ne ko ah. Mu ne ko bés ni ki tey dinaa la jox secret bu nga xam ne soo ko jëfandikoo doo am wujj. Te jigéen boo ne ko lii boo ko defee doo am wujj rek, yaay xaritam. Mu ne ko waaw, ban secret la? Mu ne ko fexeel ba sa jëkkër bu tëddee ba guddi nga am ci karawu sikkim bi ak moustache yi jox ma. Xam nga wax naa soxna si loolu. Mu jógee fa dem ca jëkkër ji ne ko sa soxna si de bugg la, intérêt dong la la toppee, te dégg naa ko muy wax ne sax bu la jekkoo dina la rendi nga faatu mu jël sa alal. Boo ko weddee nag tëddal nga nelaw nelawlu. Moom it mu tëdd di nelaw nelawlu. Te comme soxna sa neewoon nañ ko booy ndee karaw sikkim baag moustache ba rek am li nga bëgg. Mu ne kon occasion am na, ci la jël paaka. Jamono jooju nag du lañ set lañ daan watee ak yii de, paaka lañ doon watee, loolu dafa yàgg. Soxna si daal di jël paaka, daal di ne yolo solo si wuy wutal waa ji. Mu ne bi mu wutalee waa ji ba tiim ko rek, laata muy def li mu bëgg rek, waa ji ne bëreet jóg téye loxo bi, ne ko danga ma koo naroon a defa waay, xaaral ma faf la ko def. Nangu paaka ba daal di jam soxna si, mu daal di faatu. Te nee nañ koo ëppati mbokk munoo koo jëw. Soxna si boroomi mbokk la, ay mbokkam ñëw rey ko moom waa ji. Moom itam am nay mbokk, mu doon xeexu nag mbokki ndaw si ak borom kër gi ba ay bakkan yu bëri rot ci. Te lu ko waral? Rambaaj.
Waaye pour wax ne la jigéen itam loo ne ko boo ko defee doo am wujj daal. Man nag xaw ma lu tax ñu ragal ko. Am na ci ñoo xam ne nag lii tax ñu ragal ko mooy boo koy wax xaw ma sa tuñ yi duñ kebaloo, duñ takkaloo, xaw ma. Waaw, am na ñu ko waxee noonu. Waaw, mais Samaun nag foofu laay jeexee parce que xam naa ne daal li duuf ci nag bi yëpp moom xajandoowul ci cën li. Léegi Samaun nag bi ko soxna si yuutoo ba mu ne ko sama karaw moo ma mën a not, mu dagg ñeenti létt yi. Parce que laylatul xadri xam mbóot mi itam daa baax. Bi mu daggee ñeent yi, jël ñaar yi yeewe ko tànk yi, yeneen ñaar yi mu yeewe ko loxo yi. Bi mu ko defee daal di ne ko pëkk pëkk, mu jóg. Mu ne ko lii loo ci man? Mu ne ko mënuma ci dara. Mu daal di yolleeku ndànk dem ca buur ba ne li ngeen bëggoon defal naa leen ko. Seen waaje yeew naa ko ba mënta jógee fa mu nekk. Buur ba daal di yebal ay gaayam ñu daal di ñëw jël ko. Ndeysaan bi ñu ko jëlee indi ko ci pale bi yeew ko, ñu ne kii lim yàgg rey ci ñun, buñ ko reyee benn yoon dóor ko bal wala boobu bal amutoon jaasi wala xeej wala yooyu day yomb, nañ ko rey rey bu yeex ndax mu gën a metti. Gis ngeen Maamarul Qaddaafi bañ ko jàppee dañ koo diri ci oto ba sonn soog a dóor bal, ndax dañu xam ne buñ waa OTAN buñ ko dóoroon bal day yomb. Léeg-léeg ñu dagg benn tànk bàyyi ko, demaat ba si yàgg daggaat beneen tànk bàyyi, demaat ba si yàgg dagg benn loxo, daggaat beneen loxo, dem ba si yàgg dagg bakkan, dem ba si yàgg ñu lelli tuñ yi, dem ba si yàgg ñu loqi bët, loqi beneen ba, di ko def noonu ndeysaan ba amatuti bët, gisatul. Ndeysaan bi mu demee, xam nga dañuy wax ne sama waaje Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa doon wax ne saalit xeet la ci ñaan. Nee na saalit xeet la ci ñaan, dafa mujj nag saalit. Bi mu saalitee ci la ñaan Yàlla ne ko dëgg-dëgg nag man yàgg naa laa jaamu te njistal taxutoon, wanewu taxutoon, te bu ma samay noon rayee fii rek ñi amul xel danañ jàpp ne ak mbaax jëriñu dara. Kon maa ngi lay ñaan nga dabaatal ma. Yàlla waa ji dafa diggee ak moom nag. Waaw, ci la ko Yàlla delloo siwaatal cër yi nag, tànk yeeg daggoon ak loxo yaag bakkan baag lépp ñëw ba mat sëkk. Yàlla ne ko féqul, mu féqu rek bâtiment bi, palais bi màbbu dal seen kaw, buur bi ak ñi mu àndaloon ñëpp faatu, moom Yàlla muccal ko. Dundoon na nu mu tuddati 80 at, Yàlla tegal ko ci yeneen 80 at. Waaw, dama bëgg a laaj yéen mathématiciens yi, 80 fois 2 ñaata la? 160 moo nga. Kon dund na 160 ans yoo xam ne yëpp da ko doon jaamu Yàlla ci bëccëg gi, di naafile ci guddi yi.